La solution en face Walfadjri la nekk di yëngatu ci wàllum plante. Wax naa ko léegi, képp koo jàpp ni woowuñu la rek, yaay ki ñu njëkk a woo. Koo xam ni yor nga lu gën te wóor te jàpp ni plante képp la, nga indi ko ci boutique La Solution ñu liggéey. Am nañu ndoxum siti fii.
Ñoo man si tawat yi réew mii ak bitim réew, ndoxum siti mu lay faj ba nga wér si kàttanu Yàlla.
Estomac.
Estomac bu lay faj ba nga wér si kàttanu Yàlla.
Hémorroïde.
Hémorroïde bu lay faj ba nga wér si kàttanu Yàlla.
Asthme.
Asthme bu lay faj ba nga wér si kàttanu Yàlla.
Ballonnement.
Ballonnement it bu lay faj ba nga wér si kàttanu Yàlla.
Tànk yi xar.
Tànk yi xar wala ay góom, si kàttanu sunu borom da ngay tàggoog moom.
Mag wala xale buy saw.
Si loo yëg dem saw ñëw tëdd.
Li nga xam ne mooy ballonnement.
Ballonnement it am na fii si bitigu Solution.
Li raay mu sedd.
Guyyu bul bàyyi fenn, am na fii si bitigu Solution.
Ñu dem ci li nga xam ne nag mooy li jaaxal ñu baree bari, muy fas gi nga xam ni dafay tàqale jigéen wan ni xoox ak naani doom.
Lu munta ñàkk la si yow mi bañ a nef nga am ko, ndax nga xamante ni nga am doom mu am 2 weer am rakk, loolu yi musiba la. Loolu nag pour nga moytu ko, boo amee doom ba jóge si hôpital ba balaa ngénte la.
Loolu da nga ko mës a gis fenn Assane? Am doom 2 weer nga amaat doom.
Nga ëmbaat kon.
Loolu da nga ko mës a gis fenn it?
Du sori côté yooyu daal, du sori côté yooyu.
Mais mosoo koo gis yow?
Mosuma ko gis, mais war naa.
Waaye kon lu tax ngay wax loo mës a gis?
Kon léegi képp ko xam am nga doom 3 mois nga ëmbaat, loolu nga tàggoog moom, da ngay ñëw nga jël si fas gi. Boo jógee fas gi, boo amee doom sa ngénte la, takkal fas gi si kàttanu sunu borom. Nga xam ne waa ji tout moment rek mën naa miir dal si sa kaw, mais bu dal si sa kaw fekk na yow fagaru nga si kàttanu Yàlla, doo gaaw a biiraat.
Luy dal sa kaw?
Gaa yi dañoo feebar. Waaye kay bu liir bi nelaw ñu lay xëcc.
Gaayan.
Ah.
Li ngay wax expérience la wala wala pratique?
Mukk si àddina. Damay wax rek, man damay jaay, sama yoon nekku si.
Yéen mais boo nee gaa yi, daf mel da ngay dugg ci néeg gaa yi guddi.
Ah.
Da ngay dugg ci néeg gaa yi.
Kañ ngay dem si beneen?
Ah déedéet, man damay laaj ndax da ngay dugg ci néeg gaa yi.
Hélas.
Déet, alaajo ki génn na ci yëf yi, maag yow ñooy wax. Dama ndax da ngay dugg ci néeg gaa yi.
Waaw, demal si beneen boobu kay.
Bu fekkee nag gi duggoo ci néeg gaa yi, yaay gaa yi. Ñu dem ci li nga xam ne nag mooy góor gu néew kàttan.
Bàcc mu leer nañ ñi am na fii si bitigu Solution.
Ñu dem ci li nga xam ne mooy karaw guy dagg di ruus.
Loolu moom dakk na ak bitigu Solution.
Solution plus nag dafa manqué ci waxtu wi ñuy wax ak yéen. Bu ñëwee rek incha Allah dinañ wax ni ñëwaat na moom nag, muy lu efficace loo xam ni tabarkalla tabarkalla. 78 426 78 77 wala 75 630 50 50.
Autoroute plus.
Autoroute plus.
Waaw, mi ngi fii si bitigu Solution. Autoroute plus.
Mooy?
Mooy autoroute bi.
D'accord.
Autoroute plus am na fii si bitigu Solution.
Bi nga xam ne bu fekkee ni da ngaa naqaree yee, mën nga koo jël. Boo ko jëlee di nga yeewu fajar force.
Wallaay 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 wallaay.